Tudd Elimane Ndiaye, ma dëkk Tabla Waalo. Comme niñ ko waxee, ah, ñun bu ngeen xoolee, ñun li ñu yëg mooy que ni Tabla Waalo dañ ko fàtte. Tabla Waalo dañ ko fàtte, loolu la ñu mën a wax, ndax yëguñu benn yoon fu ñu autorités yi ñëwee jàppale, parce que ñu ngi dund ak ndox bu salte bi ci at bi yëpp. Te Tabla Waalo waroon bokk ci quartier yi ñu waroon gën a bàyyi xel ci wàllum cet, ndax Yàlla dafa dogal ñu am fi ñetti juma, juma bu ci nekk am daara. Ci diggante ñetti juma yi am poste de santé bu fi nekk. Poste de santé, buñ ko tuddee, xel yi dem ci fu ñuy jëlee wér-gu-yaram. Mais suñu poste de santé ñun, gis ngeen ni salte bi fi nekk, jëlee fa feebar moo gën a yomb nga jëlee fa wér-gu-yaram. Loolu nekk loo xamante ni métti na jeune Tabla Waalo yëpp. Yàlla dogal ñu nekk nag ci chaque quinzaine nettoyage, xaaruñu si ma Samba, xaaruñu si ma Demba, mais jaadu na ñi nga xamante ni ñooy suñu ay kilifa yilif réew mi, ñun bu ñu nekkee ci lu mel noonu ñu fekk suñu ci, ndax am na loo xamante ni ñun suñu doole mën nañu ko, xaaruñu leen ci, mais am na loo xamante suñu doole mënu ko, ñoom ñoo ñu ko war a defal, ndax ñoom ñoo ñu yilif. Mais ci loolu rek dama ci profité waale remercier waale cellule Pastef, parce que ça fait longtemps ñun yàgg na loolu ñuy nettoyer, kenn mësuñu fu fekk, mais ñoom ñëw nañu indi seen doole, indi ay matériel. Su ngeen gisee gants yi, mi ngi nii, gants yi sol brouette yi ñu ngi fi, ñoom ñoo nu ko indil, pelle yi ñoom ñoo nu ko indil. Ñun ñu ngi leen di remercier bu baax, di wax rek ni du xaje du seen, amul kenn ku ñu bàyyi. Politique bi yitteeluñu, defar gox bi moo ñu yitteel. Mais ci biir defar gox bi nag, ci biir defar gox bi nag, il faut que ñuy wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jàppale. Cellule Pastef, lu tax ñu tudd ko te tuddaat ko mooy que ni dañu yàgg nettoyé te kenn fekkuñu fi, ñoom ñu ñëw fekkuñu fi. Bu fi keneen ñëwee fekkuñu si tamit, ni ñu tuddee Pastef ñu tuddee la noonu, mais mënaguñu tudd kenn koo xamante ni ñëwoo jàppale ñu si. Du ñu bàyyi nag te remercier wuñu jeunes yi, parce que bu dul woon ñoom mu gën a ñaawa. Bu ñu ne meloon neneen, nekkoon ay jeunes yu irresponsable, dañ fiy nekk di sànni ay xeer wala taal ay pono, ndax mën nañ ko, am nañ fit bi. Mais ñun ñi leen jiite ay nit ñu responsable lañu. Bu ñu yàqee fii dara, yàqaluñu ko ma Samba, yàqaluñu ko ma Demba, suñu bopp lañ ko yàqal. Moo tax duñ leen woo ci yàq, leen di woo moo ci defar. Mais ci defar boobu ñuy woo suñu jeune quartier yi ba ñoom ñëpp nga gis leen ñu wuy suñu ci la ñuy woo suñu ay kilifa muy autorités yi ñu ñëw wuy suñu ci, parce que dëkk bi ci la ñu bokk. Bu élection jotee nag, li gën a yomb mooy élection jot ñu ñëw, ndax fii chaque élection politiciens yi ñëw taxaw. Mais nañu xam ni désormais mayetuñu loolu. Ñun dañ fi nekk, ku ñu jàppale, ku ñu jàppale, ñu jàppale la, parce que loolu la quoi. Koo xamante ni nag ñëwoo jàppale ñu ci liggéey bi ñuy liggéey nag, amuñu leen lu ñuy wax ak yow. Xeexuñu, xulawuñu, mais suñu koñ bii moom la ñu am. Te comme ni ko Lemi sama naataango waxee léegi, daañu fexe def le tout ba Tabla Waalo, incha Allah, si peu de temps bokk ci quartier yi ñuy cité ci set, ci ay nit yu wér, ci ay ndaw yu yor ay xëy, incha Allah.